بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jataay bi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñi ci jataay bi yépp, tàmbalee ci nuyoo bi Soxna Xadijatu Jaw ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la jiite ci liggéey bi, ñu di ko ci jàppale. Lool nag suñ ko waxee, jàngalekat yi dugg nañ, way juri gone yi dugg nañ, jullit yi bëgg Alquran tam dugg nañ. Ñi ngi leen di nuyu, waaye di leen ndokkeel, ndax liggéey bu toll nii, tabaarakallah, ku ko samp mu doon lu sew di metti, ngay dox ak moom muy metti ba toll fii. Fii mu toll nag taxul mu sedd, ndax Alquran, mag ñi dañ ne daara du neex, day xumb. Daara ju la gën a xumb rek mooy bariw nit, loolu mooy neexaayu daara, waaye weneen neexit moom amu ca. Xanaa xol buy sedd jamono bu ne, ndax ruugoo xam ne day yëg Alquran moom ci bànneex lay nekk, bu dul loolu lu neex newu ca. Kon ci Alquran ji ñu ngi leen ciy ndokkeel, di ndokkeel ñi seeni doom doon tari ak ñi seeni doom di jàng te ñu leen di ñaanal ñu tari ak jàmm. Waaye di leen masawu itam ci coono yi nga xam ne yéen a ngi koy jànkonteel, ndax képp kuy jàngale Alquran xam nga li ne ci daara ci metit. Kon Soxna Xadi, ñi ngi lay masawu, di la ndokkeel, yaag ñi nga ci àndal ñépp. Waaye itam nag di la sant ci turu Rabitatul Madarisil Qur'aniya ak képp kuy yëngu ci Alquran, ndax daarawaan yi léeg-léeg day xaw a bari. Daarawaan mooy loo xam ne turu daara moo fi nekk, waaye du nekk daara. Boo fa demee doo fa gis dara. Te bu ñuy wax daara, mbir dañ ko cay boole. Yow de bokkoo ci ñooñu, donte ñooñu sax bariwuñ, waaye am nañ. Ndax sa taxawaay ci Alquran, jàngalekatu Alquran dafa am ay jikko, li ñuy wax ay axlaaqiyaat wala al muwasafaat, muy melokaan yoo xam ne daf koo war a melowoo. Yu bari la, waaye ba ca njëkk mooy nga gëm téere bi. Téere bi boo ko gëmee te doyloo ko, téere bi dafa man waayam. Téere bi dafa man waayam. Boo ko gëmee te doyloo ko, bis bu set da nga xam ne moo mat a féeteel. Kon faawu jàngalekat bi gëm téere bi, gëm ne itam moom mission wu xamal nit ñi téere bi te yar leen moo ko engagé boppam, mu jox ko léppam. Loolu def nga ko. Ba ca dolli ko waat mooy ku ne ci loolu li ngay dajeel ci ay jafe-jafe day laaj nga muñ ko. Boo nekkul muñ kat, boo ubbee daara weer ba weer wi del si déwén te dëwoo, dañuy xam ne muñ kat nga. Képp ku ubbi daara weer ba weer wi del si déwén te tëjoo ko, jëm jaay say basang, wekk sa tableau, xamal ne ku mën a muñ nga. Boo gënee continuer nag, Yàlla moom day xam ne ah, kii muñkat la, te inna Allaha maa sabirin, dalay daal di wallu si. Kon bu ñetteel ba, te moom laay tëjee, jikkoy jàngalekat wala li mënta ñàkk mooy axlaaqiyaat, jikko yu rafet yoo xam ne Da ngay yaatal. Jàngalekatu alxuraan du parparloo. Mën naa féete nag, bu dee ci tariqa mën nañ ne barab sàngam la féete, fa lay siyaare, waaye du farfarloo. Jullit ñépp lay defoo, ndax téere bi ñépp a ko bokk. Waaye itam mboolem gone yim jaboote, du ci xàmmee gone gu boroom bu way juram am ak gu amut, gu néew doole ak gu am doole. Way jur wi baax lool jox la yitte ak way jur wi nga xam ne tegu la fenn, ñoom ngay yemale, ndax téere bi moo leen boole. Jikko yooyu ci jikkoy jàngalekatu alxuraan la bokk, donte lu yaatu la. Kon soxna si, loolu lañ xam ci moom, ndax yaakaar naa ne ku wax nit baasiin mimara bam dem ba ngeen tàggoo ci kaamilu alxuraan bi, mu dem samp daara te teewut nga di ko dégg di ko gis, mook sama njaboot, sama waa kër benn lañ, duñu réeroo ci dara. Kon yaakaar naa ne xam naa ay jikkoom. Kon ñi ngi koy ndokkeel, macha Allah, di ko sant, ndax yàqul deru alquran, siggil na it ay wayjuram ak képp koo xam ne taxaw woon nga ko ba muy jàng. Li may tëje sama kàddu du gudd, mooy mbokki jullit yi, yéen ñi fi seen doom yi nekk ak ñi fi seen doom nekkul te ñuy dégg daara ji mbaa ñu di ko gis, nañ xam ne xawma jan jamono, waaye jamono ji moom rawaan yi ñi ngi wër, rawaan yi ñi ngi wër. Ku alquran dëggu ci sa xol, ku bëgg alquran dëggu ci sa xol, da nga xam ne alquran a mat a féeteel te doo ñee kenn. Mbokk yi, nañ njëkkante lu ñu am ñu def ko ci alquran. Ñi ci nekk nañ ci gën a ngoy, gën cee téye, te xam ne benn solution amul ci kaw suuf, rawatina ci Sénégal, lu dul ñu jàngal gone yi alquran, waaye njàng mu ànd akub yar, yar bu wér céng boo xam ne buñ génnee ëllëg danañ mën a dajeeg mboolem yi nga xam ne kuñ yarut boo dajeeg moom am jafe-jafe, danañ mën a dajeeg moom te duñu am jafe-jafe. Kon ñi ngi woo mbokki jullit yépp, rawatina ñi seen doom ne ci daara, ñu xam ne li ngeen di fay di ko joxe di ko tuddeeg fay, fay la mën a tudd, ndax bi ngeen di ñëw dañ leen ne nangam ngeen di joxe seen doom doog fee nekk. Kon boo koy joxe day tudd fay, ndax xëy na boo ko joxe wutoon doo dugg. Waaye loola boo ko jàppee fay ba defee ne boo ko joxee wàccoo nga ak alxuraan, su boobaa jàppal ne xamoo dëgg-dëggi alxuraan. Ku jàpp ne itam daara ji sama doom néewu fi, kon sama yoon néewu ci, bu boobaa itam dafa mel ni yow alxuraanul karim bi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala ci ñetti daraja la ko jox nit ñi. Summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina, muy ñetti martaba yoo xam ne ñi mu tànn rek la ko jox, du jar ñu defa saraa. Waaye kon ñu bàyyi xel ne ku nekk war ngaa fexe ba bokk ci benn ci ñetti martaba yooyu. Kon nag jël sa doom jox ko jàngalekat ba noppi te di fa gëj, ba noppi di ko ameel la nga waxante woon te doo ko andi, wala buñ la soññee ñaari yoon ñett nga ne ñii dañoo bëgg xaalis, bootul sax nga wax ko ba sa doom dégg ko, wala nga joxe ko ba noppi booy dem sax doo tàggoo ndax xol bu jeex. Kon dafa mel ni yow alxuraan ji ngay wut, bëgg nga ko, waaye yaa ngi wut loo xamut, te nit kuy wut lu mu xamut nag ngir mu am ko dana jafe lool. Kon ñi ngi fàttali ñépp ne nañ jàpp ci daara ji, lu waay man def ko ci, moo xam sa doom a ngi fi wala sa doom néew fi, waaye rawatina ki waxante ne nangam nag ba mu leer ci yow te doo ko andi, te buñ la soññee du neex ci yow, loolu moom mbokk yi day xaw a wuuteeg bëgg alxuraan. Kon hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi. Asalaamaaleykum la directrice bu école bi. Asalaamualeykum ñi nga xamante ni bi yëpp ñu ngi koy jàppale ci li nga xamante ni bi liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lay def ci xale yi. Asalaamaaleykum parents d'élèves yi. Ñoo ngi nuyu ñëpp ci turu Alaaji Taala Cobbu bi nga xamante ne bi moom alxuraan rek moo ko ñor. Te damay joxe firnde bu leer: ñeenti doomam ku ci nekk bind nga téere. Amul benn doomam boo xamante ni mos na jël dugal ko directement ci école français, mu commencé ci français te jaarul ci daara ba Yàlla def mu mokkal alxuraan. Tey ji li koy firndeel mooy ki nga xam ne moo doon tari léegi ab sëtam la.
Te doom yépp ku ci nekk wàcc nga alxuraan. Kon nag kooku bu ne alxuraan laa bëgg, bu ne alxuraan laa gëm, jàpp naa ne mën nañ koo dëggal. Mu ne woon nag suñu ñëwee nañ ko gërëmal bu baax a baax soxna Khady Diaw, ndax nee na soxna Khady Diaw jigéen la joo xam ne moo man góor, ndax li nga xam ne moom lay def fii ci Parcelle, jàpp naa ne bariwul koo xamante ni kii mu ngi koy def ci réew mi yëpp. Kon nag moom su koy def, réew mi yëpp ñoo ko amel njukkal. Lu tax réew mi amel ko njukkal mooy que ne jamono dafa toll foo xam ne amul dara lu ko mën a defar lu dul daara. Daara képp moo ko mën a defar, ndax ñëpp bokk nañ d'accord, borom xam-xam yëpp, ne jikko yi moo yàqu. Jikko nag bu yàqoo, du dara lu koy defar lu dul la Yàlla waxoon ne moom ma leen tànnal, muy alxuraan. Ndax Yàlla moo ne woon xam-xam nañ ko sàkku ji, waaye nag tànnal naa leen alxuraan. Kon nag lanu Yàlla tànnal mooy li nga xamante ne lii moo mën a defar li nga xam ne moom mooy réew mi ak àdduna bi yëpp. Kon nag ñoo ngi koy nuyu bu baax. Xam naa Talla Thioub nag waxoon na lu baree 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 bari, waaye ku nekk xama ne fi mu nekk nii sunu baat sol na, la mu ñu wax lépp mënuñu koo wax, waaye rek di wax ne tey jii kontaan nañu lool, ndax li ñu fi gis, li ñu fi dégg, jàpp naa ne doy na sëkk ci koo xamante ni yaa ngi wuyoo jullit. Di wax nag ne jot na nag ñii nga xamante ni ñoo yor seen alal te di ko dimbalee nit ñi, nañu geestu daara yi, ndax daara yi kat am nañu solo ci réew mi. Ndax jàpp naa li ñu dégg xale yi wax ko fii léegi, daan ne tooñ bokk na ci loo xam ne dañ leen demal bàmmeel. Ah, kon ñoom du ñu tooñ, ñoom du ñu dajji butigu jàmbur, ñoom du ñu lakk alalu jàmbur. Kon ñaari élément yooyu nga xam ne moom moo téye daara ji di jàngale ak yar, jàpp naa ne xale bu ci génn, kon suñu xel mën na dal ne kii du toj butigu jàmbur, du jël alalu jàmbur, ndax tare na ko fii ngeen dégg. Kon nag daara am na solo. May ñaan képp koo xamante ni kii borom alal, waxuma ci état bi rek, mais képp koo xamante ni war ngaa mën a investir, investir ci fi nga xamante ni fii ëllëg si biir Yàlla ne la ko delloo, ndax Yàlla du lekkal doomu aadama lu toll ni char. Kon nag soo investir ci li nga xamante ni moom mooy mbiru Yàlla, ëllëg si biir Yàlla jox la ko, te fa mu la koy joxe, misaal mi mooy ni nu toogee nii yëpp, parents d'élèves yi toog, élèves yi ñëw toog, ñu woo la nga ñëw tari. Jàpp naa ne xoolu waajur yi mbégte moomu ci am yowmal xiyaamit, loolooy misaal bi rek. Dañ lay too wool sa kanam naw lépp nga ñëw toog, ñu la sa téere ngi nii. Su fekkee ne lu baax la, nga sant Yàlla, bu dee lu baaxul nag, ah, nga xam ne yaaw tooñ sa bopp. Kon nag ñooy gërëm ñëpp, di ñaan ñi nga xam ne ñoo yore presse bi, muy waa Touba TV, yéen ñi fi teew ak journalistes yi, ngeen xam ne réew mi ko bëgg a defar, lii moo jar a dugal TikTok, lii moo jar a dugal Facebook, lii moo jar a dugal YouTube, ndax xale yi foofu dafa nekk ci loo xam ne daf leen di jàngal. Te xale su fekkee ne la mu gis moom lay tari. Kon jàpp naa ne bu fekkente ne ñi nga xamante ni bi dañoo tànn weneen yoon woo xam ne Yàlla tegalu leen ko, muy yoonu saaga ak xaste, jàpp naa ne kon war nun jullit yi war nañu seet yoon bi nga xam ne moom la ñu Yàlla tànnal, muy alxuraan, te ku ci tegu jub, ñu jël ko dugal ko ci internet yi, dugal ko ci Facebook yeeg yëpp, ba nga xamante ne xale yi ci loolu la ñu commencé di ci jàng, di ci gis, di ci tari. Xale yooyu su fekkee ne ëllëg ñoom du nekk xale yoo xamante ni dañuy taal wala dañuy toj. Kon nag journalistes yi, vraiment loolu ñoo ngi leen ci woo bu baax a baax a baax, ngeen jàpp ci bu baax, ndax alxuraan fi mu nekk nii daa nekk loo xamante ni lii ñëpp ci war a jàpp, parce que tey commune boo xamante ni bi tey maire ba fa nekk toogoon na tey installé ay daara ci commune am, événement dina am ba jeex te doo gis xale bu ci participer, sa dara du lakk. Kon nag loolu investissement la. Kon ñoo ngi woo aussi maire yi, nañu jàppale daara yi, maire yi jàppale leen daara yi. Bépp social bu ngeen di def, bu ngeen ko jëloon tënk ko ci daara, maanaam laal ngeen koñ ba yëpp, laal ngeen commune ba yëpp. Kon aussi ñoo ngi leen di lancer appel ci loolu. Beneen bi di wax rek ne di nettali benn anecdote rek, lii xam ne tax ñu xam ne jàng dafa baax. Damaa yor sama doom bu ndaw, ma ñëw toog, dama ko dugal nag benn daara. Fu mu ñëwee rek ma ne ko: "Génneel téere bi, jàngal, jàngal." Ba benn bis mu ñëw bindal ma benn bind jox ma, ne ma: "Papa, xoolal sama mbind mi rafet na." Ma xool ko ne ko: "Waaw, lii kay rek ku bind li yow?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Oh, lii de rafet na." Ndek da ciy bind: "Papa, xamoo dara te yaa ngi may bëgg a rey." Ma daal di koy liir, daal di koy gërëm. Mu dem ca mag yi, ku nekk moon la ko ne la: "Xool leen sama papa, mu may bëgg a rey te xoolal jàngul dara." Kon jàng dafa am solo. Beneen bi mooy ma toog ak moom benn bi suñuy waxtaan, ma daal di ñëw, sama benn xarit woo ma ne ma: "Daa bëggoon ngeen ñëw reer si ci kër gi." Ma ne ko: "Yu fi mu nekk ni maa ngi ci yoonu Tuubaa yi." Ba ma pare daaneel rek, mu daal ma ne: "Papa, yonent bi nee na woon jullit Du wax lu amul. Ma ne ko du fen. Mu ne ma waaw kay. Ma ne ko waaw kay, jërëjëf, baax na. Kon nag loolu nekk loo xam ne lu am solo la. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Li ñu Alaaji Taala waxoon ëpp na loolu, waaye nag sunu xel ak sunu xam-xam fii la toll. Bu ñu juumee ngeen jégal ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mani rafetal ci mbokk gi jafe na fu mu toll nii. Fow ma wax ci lii ndax xel yi daldi dellu si. Déglu leen ma bu baax. Dañuy dëkkee di la xas, baanu jël sa tur di fas, rendi la ba noppi gas, nu naan jàngal leen ko naas. Man maa waaru ci dëkk bi. Demal Sandaga nga xool gaa yu amoon alal lool, noo sukk tey di riir, loxoy mbokk yang ca biir. Say mbokk léegi tam dañuy dëkk di la jam, soo nekkulee ku am luy bànneex doo ko xam. Mbokk amatul valeur, duñu sàkku sax sa bonheur, di la yéene sax malheur, ça me fait mal au cœur. Yonent nee ko jokk ko, Yàlla buur bi yokk ko, war na tax sax nga fonk ko. Mbokk alalu Yàlla la, loo am nga bokk ko, Yàlla buur bi yokk ko. Sëb dëgg wax ko ko, mu bañ baa mu nangu ko.
Aywa, rafetal ci mbokk gi jafe na fu mu toll nii, faw ma wax ci lii ndax xel yi daa di dellu si. Aha, jafe na fu mu toll nii, faw ma wax ci lii. Looy def na Yàlla tax, mbokki léegi dafa rax, xoolatuñu njëkk sax, lii ñaaw na ma ko wax. Rafetal ci mbokk gi jafe na fu mu toll nii, faw ma wax ci lii ndax xel yi daa di dellu si. Dañuy dëkk di la xas, mbaa ñu jël sa tur di fas, rendi la ba noppi gas, naan jàngal leen ko naas. Rafetal ci mbokk gi jafe na fu mu toll nii, faw ma wax ci li ndax xel yi daa di dellu si. Demal Sandaga nga xool gaa ñi amoon alal lool, tey sukku nañ di riir, loxoy mbokk yang ci biir. Rafetal ci mbokk gi jafe na fu mu toll nii, faw ma wax ci li ndax xel yi daa di dellu si. Mbokki léegi duñ la tal, fekk yoruloo di jal, ku ne nan la maa la fal, boo yafuusee ñu nal. Rafetal ci mbokk gi jafe na fu mu toll nii, faw ma wax ci li ndax xel yi daa di dellu si. Say mbokk léegi tam dañuy dëkk di la jam, soo nekkulee ku am luy bànneex doo ko xam. Rafetal ci mbokk gi jafe na fu mu toll nii, faw ma wax ci li ndax xel yi daa di dellu si. Yone nekku jokku ko, Yàlla buur bi yokku ko, war na tax nga fonk ko, mbokku alalu Yàlla la. Rafetal ci mbokk gi jafe na fi mu toll nii, faw ma wax ci li ndax xel yi daa di dellu si. Loo am nga bokk ko, Yàlla buur bi yokku ko, sab dëgg wax ko ko, mu bañ mbaa mu nangu ko. Rafetal ci mbokk gi jafe na fu mu toll nii, Faw ma wax ci li ndax xel yi daa di dellu si. Rafetal ci mbokk gi, rafetal ci mbokk gi, rafetal ci mbokk gi, jafe na fu mu tollu nii. Faw ma wax ci li ndax xel yi daal di dellu si.
الحمد لله والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آبائي وأمهاتي الكرام، اليوم هو أهم يوم لنا، لأن دراستنا لحفظ القرآن الكريم قد تم، ونشكر الجميع، خاصة لمعلمينا الذين بذلوا أكثر الجهود لنحفظ خير كتاب أنزل على الأرض، وهو القرآن الكريم. ولا ننسى لآبائنا وأمهاتنا الذين لاقوا مشاكل كثيرة حتى إدخالنا في معهد حسن المآب دار سرين صالح مبكي طلبا للعلم والتربية. أيها الآباء والأمهات، أصدقائي وزملائي في المدرسة هم الذين أرسلوني لأبلغ لكم رسالتنا وشكواتنا، لأن بعض الأولياء لا يهمهم التربية بل يهتمون بالتعليم فقط دون أدب.
Xam naa ne kii moom làkku arab lay jàng, waaye ñëwal ko nopp tuuti rek.
أفلا تعلمون بأن العلم لا ينفع بدون أدب؟ كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أدبني ربي فأحسن تأديبي. فقد أدبه ربه في صغره وكبره حتى أكمل خلقه فأصبح خير خلق الله خلقا وخلقا. آبائي، فباسمي وباسم جميع التلاميذ الذين في أيديها نشكر السيدة Soxna Xadijatu Jaw غاية الشكر في حسن معاملتنا لنا، تقوم ليلا ونهارا في تربيتنا وتأديبنا لنكون ممثلا في مجتمعنا الذي نعيش فيه. فهي تهتم أكثر في تربيتنا قبل تعليمنا ويلاقي جميع المشكلات لأجلنا. لذا ننتهز الفرصة أمامكم وأمام جميع الحاضرين لنجدد شكراتنا عليها وتهنئاتنا، وندعو الله أن يوفقها وييسر لها وبارك لها في أمرها. وأخيرا أقول لكم كل عام وأنتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñoo ngi sant Yàlla di julli tey sëlmal seenentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ni Yàllaa ko yónni muy yërëmaane ci xeet wi, di ñaanal ay saxaabam ak ay àndandoowam ak képp ku topp ci ginnaawam ba keroog bis pénc. Yéen samay baay, yéen samay yaay, bis bii kat bisu rëy la ci ñun, ndax ñenn ci ñun mokkal lañu Alquraanul Karim ba war a tari tey. Waaye ñoo ngi sant ñépp, rawatina suñu ustaas yi, ñoom ñi nga xamante ni coono bu nekk daj nañ ko ci ñun ba dugal ñu ci daara sëriñ. Coono bu nekk daj nañ ko ci ñun ngir ñu mokkal téere Yàlla bi, te mooy téere bi gën ci téere yi di Alquraanul Karim.
Duñ fàtte nag suñuy ndey ak suñuy baay. Ñoom it lu nekk dañ nañ ko suñu ba dugal ñu ci Institut islamique Husnul Maab, di daara Sëriñ Saalixu Mbàkke, ngir ñu sàkk xam-xam. Yéen samay baay, yéen samay yaay, samay àndandoo ci daara ja ñoo ma yóbbante woon ci yéen pour ma jottali leen suñuy jàmbat, ndax ñenn ci waajur yi xam-xam moo leen gën a yitteel ci yar ak teggin. Xanaa xamu leen ni xam-xam su àndal ko yar ak teggin du jariñ. Suñu yeneent Yàlla bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan: man de Yàllaa ma yar ba noppi rafetal sama yar. Yàllaa kere ci mi ndaw ak ci mi mag, moo tax mu am jikkoom yu rafet yii, mu mujj nekk gën di rafet jikko. Kon yéen samay yaay, xanaa xamu leen ni jikko bu rafet, yar ak teggin moom leen nit ñi di rawante. Kon nag nañ gën a jublu ci yarum ndaw yi, ndax réew su ay ndawam yaruwul mënut a jëm kanam. Kon yéen mbokk yi, ci sama tur ak turu bépp ndaw bi nekk ci daara ji, ñoo ngi sant suñu yaay Soxna Xadijatu Jaw. Da nga bëgg ngeen tàcc na ko bu baax a baax. Sant bu am fu mu tàmbalee te amul fu mu yem. Jëflante bu rafet bu mu jëflante ak ñun ak nekkin bu rafet bu mu nekk ak ñun. Moom de xam na njariñu yar, ndax yar la njëkk a jiital ci jàngal ñu. Suba ngoon, guddee bëccëg, yu nañ ci duñu yar ak duñu teete ngir bëgg ëllëg ñu amal njariñ suñu bopp, amal njariñ suñu réew. Coono wu nekk dana ko daj ci ñun. Moo tax ci kanamu ñépp dañ koy dolli sant, di ko gërëm te di ko ñaanal Yàlla, Yàlla barkeel liggéey bi te may ko kàttan mu àggal yéenam. Te di leen wax ni beneen nag jàmm, incha Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Allah may leen ko loxo waaye may leen ko.
Le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Louange à Allah, Seigneur de l'univers, et paix, salutations sur notre maître Muhammad, sur sa pure lignée, sur ses compagnons élus ainsi que tous ceux qui l'ont suivi avec bonté jusqu'au jour du jugement dernier. C'est pour nous un grand plaisir de nous adresser à vous pour vous souhaiter très cordialement la bienvenue à l'occasion de cette neuvième édition du récital du Saint-Coran. À tous, aux parrains et aux marraines, aux invités et plus particulièrement aux parents d'élèves. Cet événement constitue l'aboutissement d'un travail collectif considérable entrepris par l'ensemble des composants du Dara, à savoir la directrice Khadija Diaw, son personnel enseignant arabe-français et tout ce qui contribue pour la bonne marche du Dara. Le Dara Husnul Maab, dans sa priorité, enseigne le Coran. Plus de 76 élèves ont mémorisé le Coran dans ce Dara. Aujourd'hui, et depuis quelques années en arrière, le français est enseigné dans ce Dara avec un programme de l'État du Sénégal et nos élèves participent aux évaluations nationales avec un pourcentage de 90% à 100% de réussite. Inscrire son enfant au Dara, c'est préparer sa vie de l'au-delà. La vie ne vaut rien, mais rien ne vaut la vie. Pour finir, nous voudrions une fois encore réitérer nos remerciements aux parents d'élèves et invités pour leur sens élevé du devoir de responsabilité. Nous saluons votre disponibilité et nous vous souhaitons bonne fête à tous. Merci.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Aleykum salaam.
Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi alqa'il fi muhkami tanzilihi: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin والصلاة والسلام على من قال سبحانه وتعالى في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم. Mbokk yi fi teew, dagg seen yitte ci suba ba léegi, ñëw bokk fi yendu ak ñun. Làmb dajale wunu fi, simb dajale wunu fi, taaxuraan dajale wunu fi, Alquraan moo nu boole. Téere Yàlla bi nga xam ne lu leneen mënul ci ñun, mën na ko ci ñun, moo nu fi boole. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm ci yitte googu ngeen jox Alquran, ndax lu waaye defal Alquran, ñun la ko defal. Amuñu lu ko ëpp, amuñu lu ko sut, wutuñu ko. Leneen lu nu nit seen lu dul lool Alquran, fekkee képp moo nu ca boole, xëy na akuk copte, waaye du sunu cër. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant Seyda Khady Diaw. Seyda, li Oustaz Cheikh Gueye wax sànq, mën naa koo wax ci yow, ak ñeneen ak ñeneen mën nañ koo wax ci yow. Li ma xam ci ñiy jàngale Alquran, bu ñu leen génnee ci sama xame, dañuy jeex tàkk. Lu jiitu may indi fii sama njaboot la suñ Borom subhanahu wa taala taggee woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax ma indi leen fii. Seyda, jàngali gone ñu mokkal Alquran, ñi ko man bari nañ. Bés bu set nga dégg diw mokkal loo na Alquran 1000 gone, diw mokkal loo na Alquran 100 gone. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dafa waxoon ne jàngal leen leen te yar leen. Bu ci amee benn bu nar a sooxee, bu mu doon yar gi. Looloo ma fi indi. Laata ngay bi daara, mat naa ci sëkk seede. Fekk na ma fii Parcelles Assainies, ngay xëyal ay sëriñi daara di leen gontul. Ba boo leen fekkee ci seen daara, ñoom dangay foog ne yow yaay seen soxna wala yow yaay borom daara ja wala sax njaboot dañ faa nekk. Te dara taxul woon nga di ko def lu dul Alquran. Bu nu amee conférence, yaa fay njëkk, yaa fay mujj, yaay ndugg, yaay toggi. Mën naa cee lim 10 fii ma taxaw. Jërëjëf Seyda. Daara ji ñëw naa fi ba tàyyi à l'improviste, fekk la nga rangale xale yi di sang par benn di génnee. Wa ma shahidna illa bima alimna. Amul ci kaw suuf kuy dox koo xam ne mën nga noo wax looloo xam ne xamuñu ko wala fekkeewuñu ko. Ñaata yoon laa ñëw ci daara ji, fekk nga rangale gone yi di sang di génnee? Te moo ne de gone yi ñuy indi internat ñëpp am nañ âge yu sang seen bopp. Loolu nga cay def, ñun seen ndey yi leen jur mënuñu ko ci suñu doom, mënuñu ko ci suñu doomi rakk, yow nga mën ko ci ñoom. Ñaata yoon laa ñëw fii ci daara ji, laaj xale yi ku leen létt, ñu ne Seyda. Man de ñett yu jigéen dong laa yor, ñaar ñaa ngi nee. Laaj leen kañ laa leen mës a létt, buñ nee ñaari yoon gën gaa bari du ñett. Fay 2000 ñu léttal ma seen bopp yi moo ma ko gënal. Fekk naa la fii si clinique Yacine bii, ay gone tawat, sama doom ca la bokkoon. Seeni wayjur nekk Ndakaaru gii di xëy di doxi seen soxla. Amu ci koo woo téléphone ne ko sa doom dañ koo hospitalisé. Nga di fa yendu ak ñoom, di fa fanaan ak ñoom, dagg seeni yitte. Te moo ne jamono boobu ma nga la fekk nga jóge ci opération bu metti, di yendu ñoom hôpital, di fanaan ak ñoom hôpital. Seyda, bu sunu Borom doonoon kuy jeexal, bu la fayee ñiy topp sa ginnaaw du nu am dara. Bu sunu Borom yoroon luy jeex, su la fayee ñun du nu am dara. Yaa nu gën. Du samay wax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam a ko wax. Lépp lu mu wax ne ku ko am moo gën ku ko amul, gis nañ ko ci yow. Xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu moo ci gën a gàtt, te yaa ci sunu sëriñ. Man de damay wax ne bés bu ma suñ Borom dimbalee ba may ubbi internat, tax nga ma jommale sama bopp def lu yées li ngay def. Su ma mënta def lu ëpp li ngay def, ma jéem a def li ngay def, bu ma ko mënut ma bax. Sant naa la, gërëm naa la. Mbégte mu gën a rëy ci jamono bii may wax nii nag, waxeewuma statut wu marraine bis bi, waxeewuma statut parent d'élève, statut simple Mame Diarra Ndiaye lay waxee. Mbégte mi gën a rëy ci sama dund Te leer na ma ne duma amaat mbégte mu ci mu ko féete kaw. Suñu Borom subhanahu wa taala ci sa loxo la ko jaarale. Muy jël sama ñetti tuut tànk jox leen loo xam ne mënuma ko ci ñoom, te may jàngalekatu Alquran, nga defal ma ko ci. Seyda, yàlla na la suñu Borom fay. Man de Njaay, personnellement, sama wàllu bopp, ameel naa la njukkal.
Ndeysaan.
Ameel naa la njukkal ba keroog may sàngoo suuf, yàlla na yéex. Suñu Borom lañ lay bàyyeel, moom mi amuk fay, yàlla na la fay fay gu toll ni Alquran. Yàlla na la suñu Borom fay fay gu toll ni Alquran. Olof day wax ne genn golo gàtt na, waaye loo ca laal Borom yëg ko. Li ngay def ci suñu njaboot gi yépp yëg nañ ko. Ñu wax la ko ak ñu ñàkk la koo wax, gis nañ ko, yëg nañ ko. Yal na la suñu Borom fay, fay sa waajur yi nga xam ne ñoo la def li nga doon, gën di fay. Ginnaaw loolu, maa ngi soññ suñu mbokku jigéen ñi. Su ma nee suñu mbokku jigéen ñi, jigéen mooy yar. Jigéen la Yàlla dénk société. Jigéen la Yàlla dénk njaboot. Góor ñi, xëy na ñenn ñi li nu mën mooy bu weer deewee ñu fay, bu mbubb jotee ñu jënd, bu dàll jotee ñu jënd, waaye yar, lislaam jigéen la ko dénk. Sunu doom yi nga xam ne ñoo ngi leen di indi ci daara ji, daara du sàndikaayu doom. Daara du foo xam ne dangay yor doom ba mu të.
Dëgg la.
Nga indi ko fa. Daara soxlawul loolu. Xale yii ma doon seen wayjur wu jigéen, bi ma leen fi indi, école française laa leen jëlee indi leen fi. Ña leen doon jàngal def délégation, ñoom ñett ñëpp ñëw sama kër, booba maa ngi Jurbel. Ne ma: "Seyda, xale yi nga génnee ci école bi te ñu bokk ñi gën a brillant ci école bi, loolu moo ñu naqari, ndax dañoo dégg da nga leen di yóbbu daara. Ñu defoon délégation ñëw fi di waxtaan ak yow, ndax di nga ñu may ñu continuer di jàng ci école bi. Su école tëjee, boo leen bëggee yóbbu daara, ñu jàng Alquran, bu école tijji waatee ñu dellu si."
Seen jikko la de.
Ma ni leen waxtaan wi de, yaakaaruma juboo am ci. Li tax rafetuma njortu juboo am ci mooy yéen li ngeen jàppee problème, man solution laa ko jàppee.
Allahu akbar.
Su fekkente ne yéen jàpp ngeen ne ki gën a neex xel ci yéen la jaadu, man jàpp naa ne doom ji gën a neex xel ci Alquran la jaadu.
Takbir! Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Wallahi, ak ay dëgg. Masha
Doom ji gën a neex xel ci Alquran la jaadu. Doom ji ñu gën a rafet njort ci moom, ci Alquran la jaadu. Waaye ñun waajur yi am nañ responsabilité wu bu xale bi defee 11 mois ci daara ji, jàngeewu fi saaga, jàngeewu fi ñàkk kersa, jàngeewu fi faat waxtu julli, jàngeewu fi sol lu gàtt, jàngeewu fi tontu bu gàtt, jàngeewu fi xotti wormay mag. Nanu ko dimbalee dara te dimbalee ko sunu bopp, mooy bu dellusee ci kër ga, benn weer bi mu fay def muy feetu Tabaski gi, nañ ko dimbalee dara, te mooy li daara ji def ci moom 11 weer, ñu bañ koo dindi ci benn weer woowu. Bu nu ko dindee, du sonal soxna sii de, gone yi dañuy tàggook moom, ñun lay sonal. Ñun ñii seeni waajur, ñun lay sonal. Bu nu dellusee ci ñun diiru vacances yi, yar ba ñu amoon ci daara ji, bu nu ko yokkul, bu nu ko wàññi, ñuy fexe bu nu faat waxtu julli, ñuy fexe ñuy nafar seen Alquran gi, ñuy fexe saaga yu doy waar yi, kàddu yu doy waar yi. Léeg-léeg nga gis ci koo xam ne sax bu doomam ñibbisee këram, muuru gam daan muuru da ko koy tere, tegal sa kol gi.
Ndeysaan.
Lu yóbbu daara ja doon jariñ? Koo xam ne yaa ngi root feesalagoo, doo tànk di tuur.
Allahu akbar.
Jamono jii nu jëm de, ñi jàngoon Alquran, jàng diine sax, seeni wayjur danoo jommi. Waxuma la ak nag ku nu ko deful ci yow. Ay magi jëmm laay jàngal, ñu nekk fu ne ci àdduna bi, yor responsabilité yu ne, yor daraja yu nekk. Terewul bi nu amee lépp, dañ ne ko fa ñukk, wut si waat, ñëw di jàng Alquran, tàmbale ci ferum ijji.
Ndeysaan.
Gannaaw sunu Borom dimbale nu subhanahu wa taala ba sunu njaboot gii teel koo mën, nanu fexe ba bum leen réer.
Allahu akbar.
Mokkal Alquran baax na, waaye am na lu ko gën a doon farata, te mooy jukkoy Alquran nekk ci yow.
Dëgg la.
Ba képp koo jëflanteel, balaa nga koo taril téere bi Baqara ba Naasi, muy xam ne mokkal nga Alquran. Soo waxee mu xam ne Alquran a ngi ci yow, boo jëfee mu xam ne Alquran a ngi ci yow. Loolu moo di jikkoy jullit.
Yahdi lillati hiya aqwam.
Beneen bi ci des, ma di ci soññ sunu mbokku góor yi, sunu borom kër yi, sunu frère yi. Ku ne xam na ni daara metti na. Sunu doom yi, bu nu leen yoroon sunu kër yi, ñu di fa ndékkee, di fa añee, di fa reeree, di fa fanaan, Responsabilité charge la. La nuy ndekkee xaalis a koy def, la nuy añee xaalis a koy def, fi nuy dëkk xaalis a koy def. Kenn ci ñun mënta lekk ba suur bàyyi njabootam ci ak xiif. Waa naka la weer di deewee kon nga war a fay daara ja, tëdd sa kër ba weer wi am 10 fan, weer wi am 20 fan? Soxna si du dàq kenn, du delloo kenn, daara moo bindoo noonu. Te sa doom ja nga yor interne ko ca école française ba, wala école boo xamante ne léeg-léeg bokku leen sax diine, léeg-léeg internet wu fa sax, day jàngi di wàcc, du fa ndékke, du fa añee, du fa fanaan. Bu weer wi xasee def 5 fan te fayam ñëwul, ñu ne ko na toog kër ga. Doo sàggane fay googu mukk. Alquran mi nga xamante ni sii nag ci nga yaakaar tey ak ëllëg, ndax lu mu gàtt-gàtt boo faatoo, bu la doom ji ñaanalul it, saa bu jàngee waqfam ci alquran fa nga nekk, suñu borom fekk la faak yiw wa. Kala cay defal loolu ngay téye fayam benn weer, ñaari weer, léeg-léeg ñetti weer. Du génnee sa doom, du la ko dàqal, ndax daara moo bindoo noonu. Waaye loolu it ñu di ci dimbale soxna si ci lu nu mën. Xale yii lekkunu ay carton, dundeewunu ndox ak mburu mu nuy poñse. Li nuy dundee sunu kër yi moom la nuy dundee: ndawal, jën, ceeb, diwlin. Loolu xaalis lay jar. Soxna si jaayul, jëndul, commerceul, nekkul ci leneen lu dul ci daara ji, demul xew, demul fenn, daara ji dong mooy yitteem. Ki nga xam ne nag defal na la li nga xam ne moo la të, yow da ngay góorgóorlu, boo ko mënta defal li nga xam ne moo ko të, nga defal ko li nga xamante ni sii moom la yayoo. Te loolu yayoo na ko ci koo xamante ni sii 11 weer da koy yor sa doom. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi, sama xol sedd na ba xaw ma nan laa ko mën a misaalee. Ku ma gis tey, jàppal ne gis nga ki gën a bég ci àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu mu waxoon ci yar. Bu nu suñu borom dimbalee ba suñu njaboot mokkal alquran, ñu ngi ciy sant Yàlla.
Macha Allah.
Du ak bëgg képp, taw féexu suñu borom la ne ñu ko bëgg bari nañ.
Wallaahi.
Ñoo ngi ciy sant suñu borom, di ñaanal waajur yi nga xamante ni si ñoo fi indi seen doom, li ñuy yëkkati di leen ko fayal, yàlla na ko suñu borom barkeel.
Macha Allah.
Fa muy jógee lan fay bàyyi it, yàlla na ko suñu borom bari te barkeel ko. Ñaan suñu borom mu taxawal daara ji te dëgëral ko. Suñu borom mi waxoon ne alquran maa ko moomal sama bopp, maa ko sàmmal sama bopp. Képp koo xam ne yenn nga si jotaay bi te alquran yëkkati la, yàlla na la suñu borom booleeg alquran sàmm ni muy sàmmee kaaba gi subhanahu wa taala. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Takbir. Allahu akbar, Allah.
Muy bis boo xam ne nii bis gënu koo kawe ci kaw suuf, ndax bis boo xam ne nii dañ cee daje di jàng alxuraan ak ay gone di jàng alxuraan, bis boobee bis gënu koo kawe ci kaw suuf. Nun waa daaira Kër Seex Mor Kayre ñu am ci cër boo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, kawe na njort ci xeetu cant goo xam ne nii dañ koo ameel soxna Xadi Jaw mii, ndax dañoo nekk daayira, nekk ci kër Serigne Mor Kayre, sunu njaboot it nekk ci daara ji. Yàlla dogal ci ak baaxam, akuk njàmbaareem, akuk bëgg alxuraanam, ak yéene ñu lu baax, ñu jël sunu njaboot andi ko fii ci daara ji. Yàlla dogal tey jii ñu bokk ci xale yi nga xam ne nii dañoo mokkal alxuraan ba doon ko tari. Tey jii ñu àndan ak waa daayira Serigne Mor Kayre ak seeni waajur, ñoom ñi nga xam ne nii ñoo tuut tànk yi nga xam ne ñoo mokkal alxuraan ci daara ji. Kon dina yell, dina jaadu nu yëkkati sunu kàddu sant Soxna Xadi Jaw. Soxna Xadi Jaw, ñoo ngi lay xamal ne ginnaaw bi nu santee Yàlla, jullit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi lay sant sant goo xam ne nii am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax dangaa jël alxuraan muy li gën ci kaw suuf nga def ko ci sunu njaboot. Kon noo ngi ñaan Yàlla ci darajaay alxuraanul karim, yal na la Yàlla yokk ci darajaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daara yi lu fi mokkal ren ci alxuraan, bu déwénee yal na ko sa borom ful ay yooni yoon. Te daara ji li nga ci séntu ci defar ci ay ndaw, ci defar ci seen àdduna, yal na la sa borom jotaleel ci loolee, ndax yéene woo jàngal leen alxuraan kese, ndax ku jàngal alxuraan ndaw yaa ngi koy defar, te boo ko defaree ëllëg mu jariñ, jariñ ay bokkam, jariñ àdduna bi, jariñ réew mi yépp, te loolee yaa ngi ci. Kon sa bët xool na feneen, bëgg nga, yéene nga ndaw ñi def ci ñoom alxuraan, def ci ñoom xam-xamu lislaam, ba pare jàngal leen xeeti xam-xam yi nga xam ne ni doomu aadama da koy soxla ci kaw suuf. Kon noo ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla gën a dëgëral la, jàppandalal la yéene joojee nga am jépp ci alxuraanul karim. Mbokk yi nag, sunu sëriñ, Sëriñ Mor Kayre, day wax ne Ak cant su niroowut ak damu, cant ga day mel ni dafa des. Kon soxna Xadi, sunu cant lu ci jub na ngeen xam ne Yàlla la neex, waaye bëggan nanu, yéene woon nanu bëgg a wax kàddu yu kaw gën a kawe yooyu. Waaye nag sëriñ moo dane ku réeréey may nee na dafay damu, mooy damoo ak cant. Waaye nee na ki xam may moom dafay sant borom xiiwal ngir mu wis ko. Alxuraan wax ne la in sakartum la azidannakum. Sant nanu ngir Yàlla, sant nanu ngir bëgg nga dolli nu. Kon yal na la Yàlla yokk ba nga dolli ñu ci darajaay Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Noo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp. Dafa am nag teraanga joo xam ne nii dañ koo indi woon ngir fas yéene ko koo njukkale, sargaale ko ko ci bis bi, di ko wone fas sunu yéene, xam ne jàpp nañ ci bis bi ci zaahir ak ci baatin, te sunu xol sedd na ci moom bu baax a baax a baax. Noo ngi jégalu ñëpp, di wàcce woofu kàddu yi, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.